Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag ci jaaykatu jus yi laay wax, ñi nga xamante ne dañuy jaay jus ci mbedd yi ak ñi nga xamante ne dañuy jaay crème, ñu koy woowee radi. Jaaykatu jus yi, yéen laay wax. Seen glacière yi tilim na, salte na, ons na. Dee leen raxas seen glacière yi, tey raxas butéel yi ngeen di jox nit ñi. Am na ñoo xam ne nag dañuy jox nit ñi butéel, ñëw récupéré waat ko, bu ñu demee seen kër yi duñ ko raxas. Feebaru gémmiñ yi bëri na, am na fuuqaama, am na mbuuraan, am na mauvaise haleine. Ngir Yàlla li lay war a sol, dimbali leen ñu di raxas seen butéel yi ak eau de javel, am hygiène, baxal ndox di ko si def. Mais da ngeen a tayal, salte, bëgg a dërëm tey jaay, du ngeen am hygiène ci li ngeen di jaay. Dee leen raxas seen butéel yi ba mu set, di raxas seen glacière yi. Bu ngeen jugee di ñu jaay jus, amu leen benn hygiène. Yàlla rek moo ñuy sàmm fi mu nekk nii ci li ñuy lekk ci mbedd yi. Da ngeen di dem seen kër ya, war a baxal ndox ba mu bax, sotti ko ci butéel yi, du ngeen ko def. Am na ñoo xam ne dañuy jël yor butéel, butéel ba day dem ba tilima tilim, ba kadadaar, ba furi, kubéer ga ñuul kuk. Bu ñu xayaatee solaat ci jus, ñëwaat di ko jaay nit ñi. Dimbali leen ñu, feebar yi dafa bëri, te feebar bu dul corona tamit mi ngi fi ci dëkk bi, bëri bay bëgg a dee. Dee leen set ci li ngeen di jaay. Gémmiñ gi bu naanee butéel bi, da nga ko war a sànni, dem wuti yeneen butéel wala. Waaye dañuy ñëw ramasser butéel ya. Bu ñu ramasser butéel ya, dem seen kër, war a baxal ndox def ko ci, raxas ko ak eau de javel, duñ ko def. Dañuy jël yàllandi ko, solaat ci jus, indiwaat, ñëw di ko jaay nit ñi. Feebaru gémmiñ yi dafa bëri. Nee naa la am na fuuqaama, am na mbuuraan, am na mauvaise haleine. Dee leen raxas seen butéel yi te am hygiène. Bu leen ñu fi indil beneen feebar bu dul corona. Salte ngeen, xasaw ngeen, tilim ngeen di jaay te amu leen benn hygiène ci seen bopp. Dee leen raxas seen butéel yi, di raxas seen glacière yi ba mu set. Ay nit ngeen di jaay, jaayu leen ay xar. Xanaa xar sax balankaa defal lekk ci dara di nga ko raxas ba mu set, wala xaj balankaa defal dara ci lekk sax di nga ko raxas ba mu set. Am leen hygiène ci li ngeen di jaay. Ñun li ñuy naan ci mbedd yi yëpp, Yàlla rek moo ñuy sàmm, mais sinon kon dee nañu bu yàgg. Sénégalais yi, set leen, am leen cet, am civilisme tuuti. Wut sachet yi sax di ko def ci paay sax di ko jaay moo ñu gënal butéel yi ngeen di ramasser di ko for. Ah, da ngay gis koo xamante ne da ngay jël butéel ba naan ba pare, sànni ko ca mbalit ma, mu dem ramasser waat ko sa mbalit ma, yóbbu këram. Bu ñibbee du ko raxas ba mu set, yàllandi lay def, solaat ca jus ba, ñëw di ko jaay nit ñi. Feebaru gémmiñ ñi dafa bëri. Dee leen raxas seen butéel yi ngir Yàlla li lay war a sol. Bu leen ñu fi indil feebar bu dul corona. Am leen set. Tey moom waxuma ak ñiy jaay lekk, waxuma ak kenn, jaaykatu jus yi laay waxal ak ñiy jaay crème. Am leen hygiène, set ci li ngeen di jaay. Nit ñi dañoo sonn, dañuy bëgg a dañ leen di faire travailler. Bu ko defee nag, yéen war ngeen mën a am cet goo xamante ne li ngeen ñuy jaay mu daal di ànd ak set ak sell. Kenn waxul li ngeen di jaay dafa bon, ndax liggéey la, mais ànd leen ceeg set. Yenn saa yi nga gis glacière jaaykat, doo bëgg a jënd sax ca la muy jaay, glacière ba tilima tilima tilim, kubéer ga moom ons bay bëgg a dee. Am leen set ci li ngeen di jaay, bañ a tayal. Bu ngeen wàccee, baxal ndox ba mu bax, raxas kaak butéel yi ba mu set ak eau de javel, doog cee solaat jus. Waaye dañuy jaay jus di foraatu butéel ya ca mbedd ma di ko jaay nit ñi. Am leen hygiène. Tey moom ci yéen laa doon wax, yéen jaaykatu jus yi, am leen hygiène tuuti ci li ngeen di jaay. I love you so much, thank you.